MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision.
Maa leen ko digoon, def naa ko. Nee naa leen fu programme mën a nekk, MS Production dina jël otoom mbaa mu dox tànkam ñëw fekk si leen ba foofu. Tey nag ñu ngi fii zone de recasement, quartier Samba Dem. Lan moo fi xew ak lan moo ñu fi indi, lan moo fi indi mbooloo mi aussi, muy Seck Ndaanaan di artiste boobu nga xamante ni international la. Tey jii nag mu ngi nii, ma jàkkaarloog moom fekk fi ay ndaanaan yoo xamante ni tamit ay ndaanaan kuli fadin lay. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Souleymane Seck.
Souleymane Seck. Ah, ci Seck Ndaanaan bi la ba tey de.
Waaw, Seck.
Famille Seck gi la.
Waaw, famille Seck.
Ah, loolu foor na. Waaw, Souleymane Seck, tey ku bëggoon a xam lan moo la indi fii tey ak sedd bu métti bi, nga bàyyi lépp ñëw def sa couple bu nice bi, loolu lan moo ko waral tey?
Waaw, tey dama ñëw bàyyi sama lépp ndax sama doom baay, maak moom ñu ànd defandoo lu bari. Waaw, ñu nekkandoo woon port. Waaw, di dajandoo foofu lu tar. Kon tey su xewlee war naa mën a bàyyi sama lu ne ànd ak madame, xam nga, ñu ñëw teewal ko si bisam bi daal.
Waaw, mais man li may dégg ci Seck Ndaanaan moomu di Pape Seck, est-ce que dëgg la? Parce que dégg naa ci moom lu nekk, dégg naa ko mën a taxawaalu la, dégg naa ko sob la. Est-ce que loolu noonu wan na la ko wala dëgg la? Est-ce que nekkul noonu ñu bëgg a yàq rek ñoom ñooy wax loolu?
Xam naa ne ko ouvert la daal. Waaw, xam naa ne ko ouvert la parce que port lañ xamante, xam nga. Tey su meloon neneen lii nii du am, du ma déplacé wu guddi gi ànd ak sama madame ñëw. Mais ku ouvert la, ku yaatu la, moo tax tey ma bàyyi sama lépp ñëw teewal ko tey, waaw.
Ah, vraiment am nañ contentement bu baax a baax ak mbégte, bon, ci réponse yi nga xamante ni am nañ ko ak yow. Waaye sa kàddu gu mujj aussi, ma lay laaj tamit lan nga koy ñaanal ci li nga xamante ni moom lay yëngu di théâtre, ban niveau nga bëgg mu àgg fa wala lan nga bëgg mu doon ci théâtre quoi, lan nga bëgg mu am ci théâtre?
Waaw, moom li mu bëgg moom moo ko xam parce que yàgg nañoo waxtaan, sama waay la, xam na li may wax su seetaanee. Yàgg na ma poussé tamit pour si ma bokk seen troupe bi. Kon maa ngi moom xamante nañ ko wax. Donc li mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom jàppale. Te lii nii déwén Yàlla na ko wootee Grand Théâtre parce que borom xol bu yaatu la ko wax. Te fu mu nekk yaakaar naa nit ñi mën nañ ko faa fekk si.
Bu baax a baax a baax, xam nga damay def rek nga jox sama yaay micro bi, ma laaj ko moom tamit tuuti parce que xam naa ne wax nga lépp yow daanaka, waaye dégg naa oto lu mu xat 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 xat, nuyul ma sama yëmpaañ war na cee mën a xaj. Joxal ma ko ma laaj ko kan lay yóbbante nuyoo. Ah, ba tey rek yaay booy waxal rek, amul benn problème. Tey la ko jar moo ko jar. Nee naa la xewle ñëpp ñëw, du bëri xaalis du bëri koppar, rafet jikko la.
Waaw, loolu moom.
Kon tey bis boobu bis bi wane na boppam quoi. Yaay booy, loolu indi si bis bi nga def sa sañse bu rafet bi.
Waaw, bis bi maa ñëw teewal sama chéri. Wax dëgg fa Yàlla baax na. Amul benn problème te am na yitte, wax dëgg fa Yàlla. Loolu moo waral déplacement bi ñëw fii.
Ah, vraiment kontaan nañ trop si sa déplacement. Li nga xamante ni am nga ci yaakaar ba ñëw fii, Yàlla bu yaakaar googu tas.
Waaw.
Di la ñaanal bu baax a baax, di ñaan aussi ngeen dem sëy yi bokk ci sëy yi ñu takk ci aras.
Amiin, amiin.
Sëy bi doon sëy boo xamante ni cat du ci mën dara, làmmiñ du ci mën dara.
Amiin.
Pexe noonu aussi du ci mën dara.
Amiin, amiin.
MS Production mu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ok, merci beaucoup.
Salaamaaleykum soxna si, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Asu Faye.
Asu Faye.
Waaw.
Yow ku bëgg ceeb nga.
Ah non, bëgg ma ceeb, du ma lekk.
Faye neexul, ñëw nga sant seen.
Waaw, man du ma lekk ceeb.
Ah.
Waaw.
Waaw, mais Asu, tey lan moo la indi fii?
Waaw, Pape Seck rek moo ma indi fii.
Waaw, mais pourquoi ku ma laaj mu ne Pape Seck moo fi indi?
Ah, moo ñëw sama kër yëgal ma ko. Def lu rafet daal, yëgal ma ko, ma ne naa def dara.
Loolu moo waral nga def sa sañse bu ñaawul bi, macha Allah.
Waa gis nga.
Def déplacement ak dérangement ñëw.
Waa gis nga.
Kon tey loo namm ci bis bi ak lan ngay xaar ci bis bi?
Ñëw rek jàkkaarloo ñoom rek defante lu baax.
Nara ree ba sonn.
Waaw.
Waaw, tey nuit de rire la wax. Kon tey kenn du ñépp.
Waaw.
Waaw, joxal ma micro bi sama yaay.
Waaleykum salaam.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Oulimata Ba.
Ah?
Oulimata Ba.
Oulimata Ba.
Waaw.
Oulimata Ba, lan moo la indi fii tey?
Ah, laaj bi moom ba ma ko laajee dama ci sawar a tontu.
Ah.
Seck sama xarit.
Ah.
Doomu nday.
Ah.
Mag bopp sës si man te du ma rëkk benn yoon.
Mooy waral nga def sa sañse bu rafet bi, macha Allah.
Ok.
Mais tey loo namm ci bis bi?
Ah, bis bi moom jàmm ak salaam rek, di ko ñaanal mu réussir jàmm.
Dégg naa tey ngeen nar a reewa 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 ba seen musóor wadd fi.
Laa la wax.
Ah, kon tey du yomb de.
Déggoo lim dina mel na mbaxalu dëmm.
Ah.
Lii sa mbal la.
Ah, kontaan naa. Xam nga nu may def ak yow, nga joxal ma sama yaay booy rek ma xool.
Def tur bi naka la?
Maa ngi fi. Soda laa tudd.
Ah, Soda.
Soda, Soda. Waaw.
Waa Soda, tey dañoo bëggoon a xam lan moo la indi ci bis bi.
Waaw, bis bi waaw, Pape Seck nag moo ñu fi tax a ñëw.
Ah.
Waaw, ñu am kontaan trop nag si teew ci.
Ah.
Ak Pape Seck moom suñu nit ku baax la, suñu rakk la, suñu lépp la.
Dëgg la.
Waaw, nekk ku baax nag.
Ah.
Ak yaayam tamit nekk ku baax.
Mais tey dama gis nga def sa sañse bu rafet, macha allah, def déplacement ak dérangement ñëw pour seetaan si kan Pape Seck. Tey defe naa nar ngeen a ree de.
Waaw. Waaw, ndax Pape Seck rek moo ñu ko jaral waa.
Kon tey daal du yomb.
Du yomb moom.
Waaw, ñu ngi am contentement ak mbégte bu baax a baax ci yow.
Merci.
Maa ngi leen di dolli siyaar.
Yëg. Waaw yaay booy, sànq dañ la fekk ci waañ bi nga def sañse di togg, tey nga pare waat ñëw defaat sa sañse bu baax bi.
Waaw.
Yaay booy, ba pare nga ñëw toog ci kanam. Tey defe naa da ngaa nar a reewa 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 ree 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 ba mama ba maara de taali.
Waaw, tey kay moom xam naa xaqataay soo lañ koy wax, ñëppay reetaan tey moom. Ku bëgg a ree rek teel la ñëw fii jàkkaarloog Pape Seck ñoom ak waa ak équipe am, da ngeen ree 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 ba doyal. Man nag mu ne maa wax ci mbooloo, sama xol sedd na guy ci Pape Seck, kontaan naa ci yéen. Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amin yaa rabbal,
Ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin.
amin yaa rabbal, amin, amin yaa rabbal, amin, amin.
Moom rek laa leen di ñaanal. Wasalaam.
Sama gars yi ñoo ko déggandoo, kon mu ngi noonu Pape Seck. Tey jii nag moom xam naa ne moom rek nar naa toj fii, waxuma ak Seck ndaanaan de, mais moom rek nar na toj fii. Waaye yaay booy, loo nar tey?
Tey xanaa rek nag bégee. Man daal tey dañuy bégee rek Pape Seck nag sama sang la.
Aha.
Sama nijaay moo ko jur. Ma naan ko Njaase Aram Sarr, Banda Aram Sarr, Anta Kumba Amina Alassane, Yàlla bàyyi na ñoo wejji Seck ma ca njaseew yaayam ju baax ji toog. Ko tey moom dañuy bégee rek. Maa ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam, di ko ñaanal ca kaw ca kanam.
Kon daal tey du yomb.
Njaase Aram Sarr ca kaw ci kanam.
Jeex na, kon xam naa si kanam.
Ci kanam.
Dara wax leen, wax leen xay. Man gaa drapeau Mauritanie ak drapeau Sénégal, xaaral ma tànn gaa drapeau Sénégal, drapeau Mauritanie, amul si benn problème. Wax leen. Ah wala drapeau Sénégal changé naa ko, def naa ko bleu, drapeau Mauritanie gaa weex. Wasalaam, wax naa leen naar ñëw na wallahi. Asalaamaaleykum yow gaa, asalaamaaleykum. Man gaa ñëw ko ma nga may digg ma sëñ aw ma si problème. Wax leen rek ah tekki mel ni nga wax, wax leen sax bu tekki mel ni baaxul. Xoolal ma kii yow lay ñaa, xoolal sa gémmiñ gi. Xoolal man ka ni ñu koy waxatee moom mii man du ma wax turam ndax damay jaw koy jaw du wax turam.
Loo ko jël paysage.
Moom mii dama woo ma ne ma naar naar, man sama biir day daw, sama biir day daw 3 jours.
En lumière bi day déranger.
Ma ne ko yaa xeer yaa jëndal biscuit naar bi, biscuit bu saafara soo ko jëndee di ko lekk wallahi dootul daw gaa. Bismillah faddalkum yaa لباسكم روايكم استنوا من أصلا نار كاع ما ñëw yéen gaa sax fii si carte Samba Lawbe gaa loolu laa koy waxee de.
Xool sa caméra bi,
Ma ni carte Samba Lawbe dama ne man mi man asal naar gaa dem naa sa bërëbu Caaroy Gaar, Caaroy Gaar dafa am lu fa xew leen ma fa am Caaroy si boppam gaa.
xool sa caméra bi.
Nee naa leen benn jigéen maanaam 15 ans lay am, maanaam dafa am 15 at, ku jigéen ki dafa ëmb ba mu ëmbee ñëw di jënd téléphone, nekk na romb na ñetti place, place bu mu romb gaa sax xam nga li ma jaaxal, liir bi judoogul mooy sàcc téléphone ba muy ñetti place. Ah waxuñu loolu, ñu jàpp ko yóbbu ko fee si police Caaroy gaa sax. Man xam nga li ma jaaxal, liir bi si boppam moo génn ne man sama yaay amul xaalis moo tax man ma sàcc téléphone. Man ma bëgg sama yaay gaa mu ne allo bébé na nga def, maa ngi fi wasalaam tëjal ma.
Tàccu leen booy Pape Seck yi, tàccu leen leen bu baax. Yow di nga mën a wax. Pour ma wax la benn affaire, lii nag maa ko fekke de. Man lu ma wax maa ko fekke, sàcc bi suñ kër la ñëw. Bàyyi naa, merci beaucoup.
Yes, yes. Yes, sir. Yeah. DJ. Est-ce que mu ngi baax foofu? Lépp a ngi tolloo. Lépp mu ngi tolloo. Yeah. Yes. Yes. Day baax foofu. Bëgg buy ñëw ñu sol t-shirt yi, ñu dem jëli ki nga xam ne mooy suñu parrain du jour. Dañu dem jëli ko. Parrain bi muy ñëw, avion la duggoon, daa ñëw ba fii mu xat, mu wàcc jël oto. Maa ko gis, waaw, maa ko gis. Baa leen di wedd. Ñi sañse nañ tàccu, ñi sañse nañ tàccu bu baax a baax. Góor ñi dañoo raxaloo ci jigéen ñi de. Yow garaan fi nga toog neex na de. Woy, côté yooyu la. Nee nañ na góor ñi génn ci jigéen ñi. Ñi am célibataire yi, est-ce que xam ngeen ni dund célibataire moo ci sëñ Fallou bu baax. Public bi mu ngi baax, mu ngi baax. Man gis naa xale jigéen yoo xam ne boo leen gëjee gis ba gisatee nga laaj ko ay jàng xuloo sangoo sangoo sinap bi la. Xale jigéen yi tey neuf jours duñ sangu, am na ci suñu réew mi 9 jours duñ sangu am na. Mais ku ci xëy ba isati waaw, ñu ne ñu yor enveloppe yi nañ dem ci Ndeye Fatou kee yow yaa xaar boo te xàmmee leen ko yéen. Xale jigéen yoo xam ne dañuy toog 9 jours bu ñu sangu, mais buñ gisatee sa xol sedd ngay tiit jàng xuloo sangoo barke Yàlla sangoo sinap la, sinap bi la. Te surtout bi ñu def ñetti kër yi, sinap bi ñu def ñetti kër yi, xale góor yi déglu leen, sinap bi ñu def ñetti kër yi, ku ko ci moytuwul, ku ko ci moytuwul, ku ko ci moytuwul baax na ba sotti. Ñu ne ñu yor enveloppe bi mën nañ dem. Sëñ Fallou moom mi nga xamante ne si sëñ Fallou, ah, taaliba Cheikh Ahmadou Bamba bi kenn du moom. Nañ tàcc ko bu baax a baax a baax, nañu ko tàccu, ñu daal di koy accueillir, daal di koy standing ovation. Xam ngeen loolu? Xam ngeen standing ovation? Xam ngeen loolu? Public bi xam ngeen loolu? Mooy boo yeewoo suba na nga teel dem marché ma standing ovation. Mon frère, nañu ko tàccu. Mon frère, est-ce que mu ngi baax? Tout le monde, nañ ko tàccu bu baax. Aca frère, nañ ko accueillir. Première place. Sëñ Fallou, nañu ko tàccu, nañu ko tàccu. Fallou Galas Baye moom Sëñ Fallou. Woo ASC ata nañ ko tàccu. En tout cas kontaan nañu, ñu ngi leen di remercier bu baax. Solo leen ay mètre 300 yéen sa.
Ñu ngi sant, ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax a baax, di am mbégte, contentement bu wér a wér.
Ñu ngi delloo ziar, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Waaye père, Dama gis ngay ndaanaan bu mag.
Waaw. Waaw.
Di star boo xamante ni maanaam international nga. Def lu nekk ci aar. Di la ñaanal aussi Yàlla fayal ñu la quoi.
Amiin, amiin waay.
Mais tey kan moo la jaral benn déplacement ak dérangement bu mu toll nii?
Waaw, mais aar la, aar a woote. Xam nga du ma ni Seck moo woote, du ma ni kenn woote, mais dama ni aar moo woote. Te ñun fu nu aar woo ñu wuyu ji ko.
Dëgg la.
Te ñun dañoo bëgg maanaam kuy innover. Xam nga déjà lu mel nii ñu def ko fii ci M3 Kër Massar. Déjà ça montre que ni théâtre nit ñi bàyyi nañ ko xel. Boo gisee mbooloo mu fi ne, nga xam ni théâtre nit ñi bàyyi nañ ko xel. Artistes yi nit ñi bàyyi nañ leen xel.
Dëgg la.
Te day jaadu. Maanaam ñun ñi nga xam ne ñun lañ naan ñoo ne ci télé yi, ñoo ne ci rajo yi. Dafa jaadu par exemple ñun ñuy teewal ñi nga xam ne bii na daanaka kenn xamu leen.
Dëgg la.
Bu nu wootee ñun danoo war a dem maanaam jëmmal leen.
Dëgg la.
Bisal leen ban xam ne carrément que ni ñii kat ci biir aar bi nu ne xamante na noog artistes yëpp. Looloo gën a waral nu ne nanu teew, ndax xam nga Àdduna amul solo.
Dëgg la.
Te artistes yi danoo war di jàppalante, danoo war di dimbalante, danoo war di demlante.
Bokk na ci li may gën a laaj. Parce que damay dégg ñu ne artistes yi dañoo kokk, artistes yi dañoo waane, yëguñu kenn, ñoom ku ci xës ba génn télé, nekk star, dootoo faale ki nekk suuf, doo ko may loxo. Mais loolu may dégg gisuma ko ci yow tey.
Waaw, mais loolu moo dul yoon. Man fu ma artiste mënti woo, bu doon ñaari ba nga fa ne ñaari nit dong nekk faat, barke Cheikh Saad Bouh damay dem.
Dëgg la.
Bu ma ko jot gi rek maye. Billaahi damay dem.
Dëgg la.
Fi mu ne maa bu ma jugee fii nii léegi, fi mu ne Bambilor laa jëm encore.
Est-ce que
beneen boo xam ne nii la mel. Nun aar la nu am.
Dëgg la.
Bu nu gisee kuy dundal aar, gis koo xam ne dafa bëgg aar, nun suñ devoir mooy nun nu taxaw la. La ñu mën, nu defal la ko. Boo amee bis ñu, ndax nit ku ne koñ ba nga ne di def théâtre, ñàkkul ne am na ñoo xam ne fonk nañ la ca, am na ñoo xam ne fonkuñu la ca.
Dëgg la.
Loolu war naa tax ñun ñi ñuy gis ci télé bi, ñun boo xewlee ñun ñu départ ñëw teewal la ba sa waa koñ xam ne kat non, kii lii muy def kat xamante na ak nit ñëpp, xamante na ak artistes yëpp. Te nit bu nekkee ci koñ di fa def ne yëngu ci dara, surtout wàllu aar, koñ bi ñoo ko war a appuyer, koñ bi ñoo ko war a jàppale. Donte ba mu amee ngëm-ngëmam, ay moroomam jàppale ko. Ñun suñu devoir rek la ñuy def.
Dëgg la.
Suñu devoir la ñuy def mooy taxawu suñu xarit, jàppale suñu xarit, mu xewle nu départ ñëw teew. Waaw.
Dëgg la. Mais tey lan ngay wax waa MS Production ak lan ngay conseiller Pape Seck aussi ci aar?
Non, Pape Seck li ma koy conseillé mooy am gëm-gëm rek. Aar moom gis nga ki la ko gën a gëm, jël temps bépp jagleel ko ko, kookoo la cay gën a avancé. Ndax ñun ñëpp maanaam métier mu ne def nan ko, lu ne def nan ko.
Dëgg la.
Waaye dañoo jël lépp bàyyi ko, jël aar def ko métier.
Dëgg la.
Aar gëm-gëm la laaj. Gis nga nit ki bu nawet wàccee, doo suul, boo suulee gerte, gerte rek lay sax.
Dëgg la.
Doo suul gerte mu ko mu sax kaani.
Dëgg la.
Nit ki la nga jëmbat rek, loolu mooy jebbi. Kon aar boo ca amee gëm-gëm ne ca bëgg ko, aar ci boppam moo lay wuyu si. Aaray fayal boppam.
Koy bàyyi ngelaw ngelaw rek ngay góob.
Képp nag.
Voilà, kon lan ngay wax tey jii waa MS Production?
Waaw, NS Production yokkute rek. Yokkute rek, ndax xam nga ay jeunes lañu.
Dëgg la.
Tubaarkàlla di taqale. Te jeune entreprise la. Te boo gisee jeune mu yor jeune entreprise, da nga koy encouragé.
Dëgg la.
Ndax mënoon na dem ci gaal yi, mënoon na defi leneen, mën na defi leneen. Jël ay employé di leen fay. Mais dafa rafet. Waaw, NS Production daal, ca kaw ca kanam. Ñun ñu ngi seen ginnaaw.
Ok, jaajëf, ñëw ñu ngi sa ginnaaw.
Bég nañu, bég nañu.
Yokk ak ndam rek.
Jaajëf, jaajëf.